Ginnaaw ba yii yëpp nag, Abdou Mbow tontu na ci yëf yi ni président daal li mu leen waxal moom waxu ko, donte ni nag sénégalais yi ñoo doon yoroon seeni bët di seetaan ak a xool. Ñu déglu lenn ci li Abdou wax bi mbir yi passé.
Moon nañ ko. Donc tey jii jàpp naa ne dañu nekk ci réew moo xam ne ñi nekk à la tête de ce pays faalewuñu constitution, faalewuñu loi. Lenn rek moo leen intéressé fi mu toll nii, nit ñi jox leen majorité Assemblée nationale, parce que xam nañ ne lépp lu muy gën a sori élection yi muy gën a métti ci ñoom, parce que fi mu toll nii sénégalais yi, surtout xale yi nga xam ne ñu ci bari ñoo leen faloon, lépp loo xam ne moom la ñuy wax fi mu toll nii mooy rëccu boo xamante ni ñu ngi ko am, parce que ñii li ñu waxoon lépp ñu ngi ciy génn ba set wecc.
D'accord.
Lenn rek la ñu bëgg, installer une dictature dans ce pays. Wax na waxu motion de censure, teg ci usurpation prérogative am pour fixer DPG. Loolu xam nga li muy wane rek mooy président li mu wax lépp dara amu ci. La preuve mooy moom li mu bëgg mooy daal ay nit ñoo xamante nii daal dañuy tëdd rek, lu mu wax rek ñu ne gonga. Mais moi je pense que président dafa fàtte ne moom population sénégalais yi ko fal, sénégalais yooyu ñoo fal député yi, muy benn. Beneen bi mooy li muy wax déclaration de politique générale, nee na dañu ko dàq parce que dafa am kii. Moom waroon naa wax ne premier ministre bi nga xam ne institution de la république la, moom moo saaga waa Assemblée nationale. Loolu waxu ko, muy benn. Beneen bi mooy le 29 août, projet de loi de révision constitutionnelle, mais ay argument la ñu teg yoo xamante ne nii dañu ñu wax ne lii duñu ko voté parce que nangam ak nangam ak nangam ak nangam moo tax. Loolu je pense que constitution li mu ko mayee moom tey jii mu dissoudre Assemblée nationale, constitution bi noonu la mayee député yi ñu voté proposition de loi de révision constitutionnelle, war ñu bañ ko voté. Beneen bi mooy li muy wax ne usurpation de ses prérogatives, loolu du dëgg. Donc xam nga wax ji yépp boo ko wëree mooy ñoom daal faale wuñu yoon, faale wuñu constitution, politique politicienne la ñuy def. Te lépp loo xamante ni wax na ko fi tey, wax dëgg Yàlla jarul doom sa doom. Président dafa bind signé une institution de la République utiliser ay prérogatives constitutionnelles pour assouvir seulement ay besoins politiques.
Kooku la ñuy wooyee Abdou Mbow, muy ex député bu APR. Weddi na daal leen président waxal. Xam naa damay bàyyi yow nga ñëw ak ndax li président doon wax lu ñu monté la teg wala loo gisal sa bopp la biir ensemble. Ginnaaw bi Abdou Mbow ne ñii nag li taxoon askan wi fal leen weddi nañu leen, ndax boobaak léegi defuñu ci dara, moo tax askan wi yëpp weddi nañu leen.
Abdou mbaxana yi moom jàpp na ko yi moom.
Yan?
Yi bii mu sol.
Man bu ko bàyyiwul, Abdou bu bàyyiwul damay bàyyi de. Xaw ma nag saa, mais Abdou bu bàyyiwul damay bàyyi. Wër na Yàlla bu ko salaatee damay bàyyi.
Non, léegi tey duutoo ko gisati lu bari.
Waaw, baax na.
Xam naa léegi tey discours yi dina wàññeeku, ndax nga tey jii par téléphone lay wax léegi. Mais am na solo, mais nag Abdou lu si ëpp moo ko yóbbee gaa yi de. Tasu assemblée gii moo ko yóbbu waa assemblée gépp de.
Aja.
Donte amoon na sabab wala naroon nañ ko def wala nang, mais moo leen gën a may yoon, moo leen gën a may. Ndax boo dee xool président bi mu waxee dañu waxatuma la dara nag ñu naan dañuy daane gouvernement.
Waaw, meneen loolu métti na ko rek.
Waaw, loolu nag moo tax gars yi ne nañu yokk suñuy jéego nag, kii bala ñoo daane ñu daane ko. Kon yaakaar naa ne lépp rek moom la, na assumer ay responsabilités am daal, te xam ne daal bu gars yi mere moom li si ëpp mën nañ koo mere moom Abdou. Am na solo daal, en tout cas ni mu wax baax na, joxe hélas.
Kan li mu wax baax na? Xam nga li wax bu bàyyi.
Nga bàyyi bañ mu xuus comme tey da ko.
Waaw, joxe hélas tey sëñ bi, sëñ Moustapha fi. Bis bi bisu sëñ Moustapha.
yomb na nag de Alaaji.
Ma ni àjjuma ji sëriñ Moustapha.
Dafa yomb lool nag de, wax dëgg Assane, d'accord, mën ngaa sédd sëñ Moustapha, mais dafa yomb lool li nga waxee.
Àjjuma ji moo ko jagleel. Baax na, joxe hélas rek.
Mënoo ñëw sol lu rafet lii nga sol. Sañse jart sa karaw gi, sol takk weeri rafet.
Waaw, tudde bis bi sëñ Moustapha.
Waaw, di meer chroniqueur ba pare nag Assane, yow it kii la xuusal tuuti rek.
Waaw, jox ko rek, garaawut.
Ñu ngi nuyu sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Alaaji Mbaw, dégg nga ko li mu wax? Mbaw mel ne nag affaire bi naqari na ko de. Waaw.
Am Abdou Mbow de démb bi mu ñëwee sax sooy bu bi ma ko dégloo, dama ko déglu ndeysaan, yërëm ko.
bu fi indiwaat tata bi nag, dégg nga.
Après waa ji ko doon laaj.
Waaw.
Posé ko question boo xamante ni question bi ay ree la ba def. Xam naa Assane jotut question bi. Parce que kii, parce que waa ji dana ko ndax weer yi di ñëw di ngeen fayu. Xam na ma ne ko waaw.
Mu ne ko waaw. Waa ji nu ngi koy laaje loolu moom it.
Xam nga rek mu delloo ma ci Assane li mu demoon Abdou Mbow boppam.
Waaw.
Bilaay.
Salaire ba lay kat gi.
Wallaay dëgg, wax na dëgg wallaay.
Xam nga waa ji laaj bi mu laaj Abdou Mbow noonu ba Dëgg fa Yàlla, laaj la boo xamante ni bi laaj bu doy waar la, parce que xam naa ni waajooju bi nga ne Abdou Mbow boppam, xam naa ni loolu waa ji sóoraale na ko ci laaj bi quoi.
Waaw waaw.
Waaw, dëgg la de.
Waxut loolu, waxut ne Assane, le fait que mu koy laaj ndax weer wi di ñëw.
Waaw waaw. Yëpp ba dellu si boppam.
Waaw, mu naan waaw ba ñu kii war nañu kii war nañuy fay.
War nañu fay ko.
Waaw, ba kenn loolu war nañuy fay.
Baat nañ ko fay.
Waaw, xam nga Abdou Mbow dégluwut sax ndeysaan boo dégloo, parce que li muy wax ni, parce que nee na président waroon naa waxaale bi leen premier ministre nee na moo saaga institution bi.
Déglu.
Moom dafa fàtte ni président wax na ni ñoo xam ne dañ ne duñu voté lii parce que dañ ñoo wax lu ñu naqari.
Waaw.
Loolu la Abdou Mbow fàtte bu kon kay Abdou Mbow bu déglu woon.
Digga na dégg
Moo lay wan ne la politiciens yi maanaam dañuy jóg rek di wax te sax duñu déglu ki ñuy tontu.
Waaw, non, dañ ñaan nañ ci xëpp suuf, dañ ñaan nañ xëpp suuf rek.
Duñ ko sax loolu quoi. Maanaam non, ñoom sax jubluwuñu pour wax pour convaincre population bi quoi, pour convaincre population bi. Ñoom dañuy wax rek léegi pour wax. Yaa ngi dégg? Maanaam dañuy wax rek pour di wax di sànni. Lii mu wax nii nag moom Abdou Mbow daf ko waroon a rus a wax. Waaw, dafa war a rus a wax. Xam nga ñoom dañoo war a rus a indi yoon.
mbirum yoon.
Mbirum yoon dañ ko war a génne ci seen vocabulaire. Maanaam waratuñoo wax di tudd yoon parce que ñoom dañ fay def lu ne weng loo xamante ni bi dañoo jël yoon football ko.
Waaw.
Dañ ne kuy voté da nga war a am pièce d'identité.
Waaw.
Président Macky Sall fii la voté amul pièce d'identité, dafa jalgati yoon.
Waaw, mais loolu gars yi dañu koy wax Alaaji, kon loolu existé na bu
Waaw, man Macky Sall def na ko fi. Macky Sall musta respecté yoon.
voté sans carte d'identité.
Respecté wut yoon, moo tax ni mu yoree woon réew mi respecté wut benn institution. Dara la respecté wut, ay bëgg-bëggam la doon topp. Fii la jàpp Ousmane Sonko bërgi dem boo jaay tëj ko ci këram.
Waaw.
Ah, te dara indi amut benn màndarga. Ba noppi ñoom ñu dem ci plateau yi di défendre loolu. Ñu jël loolu tuddee ko yoon. Ñoom war nañoo taxaw di wax nit ñi yoon.
Waaw, dëgg la.
Ah, donc ñoom war nañu xam nga c'est que waa APR dañoo war a am kersa di wax sax bay wax naan lii méngoowut ak yoon, parce que ñoom xamuñu yoon.
Vraiment.
Déedéet.
Ah, mais yor nañ réew mi pendant 12 ans.
Waaw, mais dañ ko yor ci ñàkk yoonal yoon. Biñ yoree réew mi lañ dem ba mujj gi buñ la laajee noo sant nga wax sant boo xamante ni bii sax wutali na Casamance ñu yóbbu la.
Waaw si.
Loolu lépp ñàkk yoon la.
Bu justice àttee nga ni duma ko jëfe.
Ah, waaw, justice atte nga lànk ne duma ko jëfe. Fii la waa ji doon daw naan nekkuma fi, nee leen ko nekkuma fi, ñu ay dafe di dem di jëli ki ñu naan ko nekku fi, te yoon ne lii mooy yoon.
Wallaay wallaay. Ñu ni ko tukki na.
Donc yow léegi tey nga bëgg a ñëw wax ne da ngay jëli ji yoon boobu indi ko. Ñoom ñoo taxaw fi daan ne luñ mën a àtte suñu yoon newu ci.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye waa ji du doon, dem nañ ba mujj gi ñëw waa ji du fi doon candidat, ku bokk ci moom ku mu mës a romb nuyu la, ku ko mës a ree mu bu waxee nga ree, doo bokk, kenn du ci bokk. Teguñu ko fenn, jël wax jooju yëpp jox ko seeni sëriñ ñu mel ni dañuy gisaane naan diw du bokk, diw du bokk, diw du bokk, diw du bokk.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg? Wax ko nit ñi def lu leen neex. Bañ demee ba nga xamante ni conseil constitutionnel jéngu na kii jéngu, comprendre daal de am taxawaay bu kii boobu lañ jaaxle parce que tata kii lañ yoroon rek, baasu tata lañ yor rek.
Indiwaat nga baas bi encore.
Luñ ñëw muur ne
Jaadu na.
Tata la.
daal na tata la.
Te fekk karapit la.
Waaw, fekk car rapide la.
Dëgg dëgg de.
Loolu lañ yoroon rek seen baas.
Waaye
Fi mu toll ni baas ba nag moo mënatula muur dara parce que dañoo xàmmee yëf yi.
ñoom ku respecté yoon ak ku ko respecté wul moom waruñu cee wax.
Non, waruñu koo wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Donc ñoom nañu làqatu fañ làqatu woon rek yor seen baas di wax ci waxu politique. Ñoom buñ demaan sax ba mujj sonn dañ naan dañuy politique.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Si.
Ñun ci ñun dañuy politique.
Ah, kii waxoon na ko kii Fall.
Dañ ko waaw.
Ismaïla Madior Fall.
Waaw.
Mooy bi ñu waxee ci affaire.
Moo ne teg leen yoon fee.
Waaw, mu ne nag léegi dañuy politique. Waaw, bi mu ne xam ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs.
Waaw. Waaw. Mu ne nañ dindi ay kii teg ko fële.
Moo ko waxoon bi ñu ko laajaatee nag mu ne léegi dañuy politique.
Voilà.
Waaw waaw, dëgg la dëgg la.
Ñoom dem nañ ba foofu lañ tolloon ci réew mi.
La wax nga dëgg, réew mi jaaroon na fi yëpp.
Ñooñu war nañ ñoo wax naan ñu dañ ñuy wax yoon. Nañ ñu dimbali waay. Donc bu ñu kenn fat.
Wallaay wallaay. Ah.
Waaw. Président daaneel na assemblée bi. Xam naa buy fayeeku moom Abdou Mbow mën naa am non bu dee yoon wax na ko ma wax leen bu dee yoon moom dafa wax ne dañuy fayeeku moom ñoom moom yoon moom lu mu leen may Président du leen ko xañ.
Est-ce que na fayee ko? Waaw, dëgg la.
Waaye loo xamante ni bii du yoon, duñ ko am. Waaye nag lépp lu leen yoon may, président dana leen ko jox, parce que président ku respecté yoon la.
Mais indemnité yi mën naa continuer.
Ah.
Indemnité yi.
Loolu ñu retraité la ñu.
Déggoo ma ne la, man kañ nee naa la lépp loo xam ni yoona leen ko may, danañ ci jot.
D'accord.
Parce que ñii bokkuñoo ak ñoom. Waaye nag lépp loo xam ni yoon xañ na leen ko, wër na Yàlla, buñ doon wadd di naaw di lay lay di tëb di dugg ci géej gi naan dañuy dem géej, dañuy dem fii ak yépp, luñ mën a def duñ ko jot. Bu yeboo ñu xam ko.
D'ailleurs,